براز من بارزني براز من يبارز المنتخما بارز ما.
Internet yi, ginnaaw bi ñu defee waxtaan ba noppi, ñëw nañ fii nag ci daara ji bi Daaru Salaam. Bi ñu fi dugg see nag, daara ju yéeme la. Bu ñu xoolee nii ci suñu ginnaaw, kër Sëñ baa ngi nii. Xam naa sax damay jox Sëñ Abdou Khadir moom mu leeral ñu ci dëgg-dëgg, ndax jumaa ja, jàkk jaa ngi fi, hôpital baa ngi fi, kër Sëñ baa ngi fi, muy këru xasida yi ak mbaar meek. Wax dëgg Yàlla, daara ju mucc ayib la. Lii nag moom lépp ci naal sëriñ bi la. Kon Sëñ Abdou Khadir, nga ñëwoon ñu ci, waaw.
Waaw, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lo Yàlla yàggal ko fi ba li mu fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba lépp, suñu borom kattan na ko moom eggal ko ak jàmm te ñu ànd ko ak moom. Waaw, fii ñu nekk tey mooy Daaru Salaam, di barab boo xam ne da ko doon liggéey ci yaakaar naa matagul 2 at. Ci buñ xoolee dëgg-dëgg kii matagul 2 at, te fii la toll. Mooy ñi doon kaas seen addi nangam fii la nekk. Bu ñëwee ñu ne leen dajji leen lii ngeen yóbbu ko, ndax addi jaa ngi nii, mooy lii ngeen gis nii. Fi ñu nekk nii, fi ñu toll nii ci suñ ginnaaw hôpital bi moo nekk nii, leen la ñuy wax pharmacie, ndax fii daa bëgg maam donc bu ñu tawatee seen waajur bañ leen a jël yóbbu di kii. Parce que moom li muy teg boppam ak li muy yan boppam rek, maam war nañ cee jàngat lu bëri. Ki nga xam ne daa jël lépp ngir yan ko boppam, maam gis nga hôpital bi da kaa def ngir waxuma la sa xale yi, waaye ba ci dëkk bi sax ku ci am kii sax boo ñëwee incha Allah des na la dimbale jàmm. Fee mooy jàkk ji, maam da kaa def ngir pour ñuy julleek yëpp sax nekk xale yi daa man dee si egg incha Allahu taala. Waaye li ñu gis ci ginnaaw ne mooy këru xasida yi. Waaw, fii la def makaan xas amagut, sëñ bi amagut kër, sëñ bi amagut kër, loolu nag ñëpp xam, amagut kër déedéet, amagu ko. Yëpp daaral Daaru Saada, Daaru Alim, Daaru Salaam, amaguñ fenn fu ñu fe mooy kër Sëñ Moodu, déedéet, yëpp ay daara la. Daaru Salaam bi ñu nekk nag moo ci moom lañ nekk ne ci liggéey bi. Tey ñaan tamit képp ko am gis nga vidéo nga ñaanal ko mu yeggale ko ak jàmm ci barkeb sëriñ bi. Fañ ges ne suñ ginnaaw mooy kii bi kër xasida yi. Waaw, mooy kër xasida yi, fee lañ def kër xasida yi. Dafa am ñaari néeg nag, damaa bëgg mu kii ñu yéegaat ci beneen néeg bi, ñu leer leen fenn fu ne lañ fay def incha Allahu taala. Bu ko ñu kii ci mbaarum jàng alxuraan mooy mbaar mi ñuy jànge alxuraan, moom fii la. Xam nga juróom jaaru jox ma maam dafa laaj 600 tout tànk, laaj na hôpital ak laaj na lépp sax, ndax ñooñu pir nga kii la, ndax ku të ak ku tëwul lépp la ci yemal. Waaw, dañuy xool gone yi nga xam am na 20 at wala 25 at commencé te seen waajur mënuñu leen kii, incha Allah bu ñu am na barab moom des na leen fa dugal foo xam bu ñu génnee seen waajur dañu bëgg ci ñoom bu neexee Yàlla incha Allah. Fee nag moo nekk mbaarum jàngkaay mi. Waaw, jàkk jaa ngi nii. Waaw, jàkk ji moom tarkal la moom. Waaw, jàkk ji ndax fële si def na fa jumaa bu ñuy jullee, ndax daara ji ñu njëkkoon nekk sànq mooy Alimu Xabir, am na jumaa ji fa la ñuy jullee, jumaa ji ñu jullee ajuma waaw.
براز من بارزني براز من يبارز المنتخما بارز ما.